Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 25 ci weeru kori ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru juin ci atum 2001. 25 bokkul ci limi fàtti, lim bu rafet la, manees na cee wat wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub dibéer bi, li ñu ciy teetir ak wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: maa ngi muslu ci waati Yàlla yu mat ya ci ayu lépp loo xam ne bind na ko. A'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Xadisu bis bi jële nañ ci Abdullahi Ibnu Abbas, Yàlla na Yàlla gërëm, mu ne yonent bi, Yàlla na Yàlla dolli ko xéewal ak yërmande, romboon na ñaari bàmmeel, daal di wax ne ñaar ñii dey ñu ngi leen di mbugal te mbugaluñu leen ci bàkkaar bu mag. Kenn ci ñoom ñaar da daan def saa yu masaana saw yàkkamti ba du xaar saw ma fer, nga xam ne day mujj di toq ci biir tubayam. Ki ci des da daan dox di ràmbaaj ci diggante nit ñi. Daal di jël ab bant bu tooy xar ko ñaari xaaj, bàmmeel bu nekk mu samp ca benn. Saxaaba ya laaj ko ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, lu tax nga def lii? Mu ne xëy na lee ñu woyofal leen mbugal mi ba keroog ñaari want yi di wow. Xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 25, tisbaar 13 waxtu wu tegal 33, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 33, timis 19 waxtu wu tegal 34, gee 20 waxtu wu tegal 45. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40, di so 19 waxtu wu tegal 30. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.